Beneen point ci actualité bi laataa ñu tëj, Karim, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di coowal terrain boobu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal, li nga xamante ni moo di construction ab palais de justice foofee ca Pikine Guédiawaye, te ñu takkaloon ci ab bracelet électronique ki nga xamante ni moom moo di l'ancien ministre de la justice di Ibrahima Ismaïla Madior Fall. Tey également am na rebondissement parce que ki nga xamante ni moom moo di Mame Boye Diao également placé nañ ko moom également sous bracelet électronique. Ki nga xamante ni tamit également moom moo di entrepreneur bi di Cheikh Gueye, moom également placé nañ leen ñoom ñëpp ak Anas El Bachir, ñoom ñëpp placé nañ leen sous bracelet électronique, bu ñu sukkandikoo ci Libération bi nga xamante ni tey moo joxe bi lépp xibaar. Mais leneen li moo di ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Gueye, nekkoon jëm bi nekk wàllub bureau des domaines, moom nag dañ ko décerner ab mandat d'amener. Directeur des domaines su Macky Sall, Mamadou Gueye, dañ ko décerner ab mandat d'amener parce que nekku fi.
Ok, maintenant xam nga man Penda, dama lay wax Su may expliquer, dama lay wax ne la man je ne suis pas contre.
ci Libération bi. Waaw Karim, da nga teg sa tànk.
Dama teg sama tànk, waaw. Sama dama xam ne dama amul kattan nag ni ma toogee chaise bi. Xool, xam nga man dama Penda, li ma lay bëgg expliquer mooy.
Penda, am naa droit teg sama tànk. Ni ngay waxee ni nee na de teg sa tànk.
Teg sama tànk Penda, allo, bëgg dama teg sama tànk.
Waaw, teg leen sa tànk.
Penda, li may wax à chaque fois ci justice sénégalaise, kon baa ma teg ko.
Non te non teg.
Baa ma teg ko balaa gars yi naan Karim daa kii, baa ma teg ko rek. Xam nga gars yi moom fu ne fu ñu la ko am rek la ñuy wut. Keroog dama dem si Aïssatou Diop Fall ne Aïssatou, man kii laa bëgg ak ginaar, dama bëgg ginaar. Aïssatou ma naa la toggal ginaar, nga gis gars yi naan Karim xaaraan rek lay def.
Aïssatou moom la Ibrahima Sall sama xarit bi menacé woon keroog ci plateau Sen TV ba. Seetaan nga coow loolu?
Gis naa ko, gis naa ko.
Kooku sama xarit la, Ibrahima Sall bu passé.
Am nga xarit bu doy waar.
Ay Ibrahima waroon menacé sama xarit bi.
Non, menacé wu ko, dafa ne ko bu ñu la dóoroon bal, am na guddi yoo xam bu ñu la dóoroon bal ñëppay kontaan. Te li mu ko wax noonu, loolu dafay expliquer diabolisation bu ñu diaboliser woon Aïssatou Diop Fall, ni Pastef di yàqe nit ba ñu bañ ko, fekk gor, fekk nit ku set, nit ku baax, nit ku bëgg réewam, àndul ak Ousmane Sonko rek ñu yàq ko ba ñëpp bañ ko, ñu manipuler ñëpp. Manipulation boobu lay wax gars bi, loolu lay wax gars bi. Li ñu wax noonu moom, li ñu wax noonu xam na ko de. Dafa ne ko am na ay jamono yow bu ñu la dóoroon bal nit ñi dañuy gible, mais wax ko jamono yii de nañ dem dóor bal Aïssatou Diop, nañ gis ko ko laxasu bali dal si kawam. Xam na dégg nga li ma lay wax. Parce que avec le temps rek dëgg day feeñ quoi. Waaj loolu la koy wax. Léegi bu mu ñëwee si question ñoom ay Mame Boye Diao, Bracelet électrique yeeg yooyu noonu.
C'est grave. C'est grave.
Mais bien sûr, loolu mooy rôle waa Pastef. Mais loolu alhamdulilah dañ na. Te loolu dañ na, ñëpp xam nañ ni Pastef duñ dara, xamuñ dara, mënuñ dara.
Man sax am na ñuy kaas lu tax ma lay invité.
Ñoo kon de nar nañoo sonn.
Man la yéen suñu meilleur duo bi.
Gars yi mooy loolu de.
Yéen Sénégal seen ñaata chroniqueur Pastef ngeen fii gis par jour?
Mais fii la ñuy Xool.
Da leen nangu équilibre tamit. Lii mooy suñu liggéey.
Fii de laa ñëw.
Équilibre.
Fii de laa ñëw sant ba mu baax.
Mënul ñàkk.
Fii sant ba mu baax.
Day gisaat taf sama photo ci yenn kii, ñu ne journaliste bi moom day invité Karim, di invité Moustapha Diakhaté, lu tax?
Ñoom xam lu ñu bëgg, képp ku àndul ak Sonko da ngaa war a dee ñu suul la, waroo yor dara.
Man leen merci pour la.
Ma ne ko fii la ñuy ñëw, man fii laa ñëw def sama mbaxane Baye Niass bëgg bàyyi sant ba mu baax.
Waaw.
Ñëw toog jàkkaarloo ñoom, wax leen uq yu Sonko du dégg te dara du ci dikk.
Ñun
Du am saaga, du am diffamation, du am dara. Ñu teg ko si yoon, leen wax dëgg yoo xam dañ koy dégg di tëb di daal nuñ ci mën tous romb leen nii dem. Loolu leer laa la wax.
Ñu niroo suñu ay noir.
Maa la ko wax. Li moom ku mu naqari moom, li nga xam ne di nga am problème moom, di nga am problème de. Maa la ko wax de, dëgg yi de di ngeen ko dégg moom, dëgg yi niñ leen ko forcé. Li ma wax ne xam nga xale suy bañ a naan garab, ni ñu koy forcé garab gi, man ñoom noonu laa ni forcé dëgg yi, parce que dañuy bañ a naan dëgg. Damaa ne njatt comme ni ñuy njattee liir forcé leen ko, noonu laa ni njattee forcé leen dëgg yi moom, bañ bañ bëgg.
Dañ la boycotté nag. Est-ce que je veux dire, est-ce que ñu ngay déglu?
Loolu du ma ci wax, loolu du ma ci débat. Benn ñu ñëw si Ñu wax si ñoom Mame Boye Diao, xam nga ay bracelet yi ak ay ministre de la justice, loolu laa commencé, Ismaïla Madior Fall.
Oui, nga yeggal, oui.
Affaire yi, xam nga man yàgg naa wax ma ni ku lekk àllu réew mi, ku lubal àllu askan wi, ku ko sàcc, ku ko jël, ku nekkul si yoon, na la yoon teg loxo. Nañ la topp. Man je suis pour, contre ma loolu, parce que ñu ñoo doon xeex pour Sénégal am justice, Sénégal am pour Sénégal ñu bàyyi lubal. Mais dama ni man dama ni mais kan moo ban justice moo war a jàpp kan ak kan la ñu war a jàpp ak lan la ñu koy jàpp, ban rapport la, rapport yi kan moo ko publier, kan moo taxaw si rapport yi, kan mooy kilifteef, kan mooy yilif justice bi, ban justice? Parce que man dama ni bu justice amoon, am na loo xam ni kon ñun duñ ci werante, mais justice amagul Sénégal. Une partie des juges peut-être ñi ngi jéem a cour suprême yooyu ñi ngi ñafe, xam am na si ñoom magistrat yoo xam ñi ngi jéem a travailler, mais ils sont impuissants ci loolu, mënuñu si dara. Parce que Ousmane Sonko booba léegi déclaration de patrimoine ñu ngi koy toppee ba léegi pour gars yi publier, kenn publier wu ko.
Te Madiambal Diagne nee na milliardaire la. Bu ñu toppee affaire gars yi ci affaire Covid, fond Covid, coowal Covid, justice bu ci waree am, dafa war a am ci angle yëpp. Dafa am ay nit yu ci dee, am ay nit yu ci lekk xaalisu Covid bi. Ñi ci dee mooy ñi nga xam ne Ousmane Sonko ba mu dewee Sweet Beauté, loolu moo leen rey. Kon nañ leen leeralal, Ousmane Sonko dafa ne dañ ko comploté woon, jiiñ ko viol, te loolu du dëgg. Te ñi ko comploté woon daf ci cité woon Antoine Diome, Dior Diagne, Sidi Mohamed Mbaye, cité ci cité Mamour Diallo. Ñooñu anañu? Justice boobu, bu ñu àttee ku lekk xaalis, dañoo war a àtte ñu dee, parce que bakkan moo gën a for xaalis. Ma ne ana justice boobu? Justice boo xam ne daal à chaque fois autorité bi moom du ci bokk mukk, ñeneen ñi rek ñi ci nekkatul ci pouvoir ñoo siy topp. Man justice boobu ànduma si. Est-ce que wax ma expliqué? Man foofu laa wax tel boobu seetee penn. Man loolu yaa nga naa la ko expliqué, yaa nga naa ko répété fii de. Répétition lay nekkaat rek. Man bañuma justice am, mais ban justice? Boo xam dafay indépendante, justice boo xam président mooy njëkk a génnee loxoom ci justice bi, exécutif bi du ci piétiner. Réforme yi ñu war a def ci Assemblée nationale par rapport ak la justice, lan lañ ciy xaar? Man loolu laa la wax. Léegi nag ku ñu war a topp, ku jël àllu réew mi, yàgg yàgg dañ lay topp, y compris ñoom ak ñoom ku ci. Léegi nag bu fekkee ñoom dañ fi nekk def lu leen neex, am ku ci am majorité Assemblée nationale, koo bëgg jàpp jàpp ko, koo bëgg jàpp tëj ko, loo bëgg nekk nekk ko, mais ñeneen a ngi ñëw am majorité Assemblée nationale. Léegi Sénégal kenn du nelaw, dañuy nekk état de commencement rek. Bu penn man su ma ñëwee ak sama gang, man tamit ma am majorité Assemblée nationale. Penn bu ñëwee ak gangam, man tamit ma am majorité Assemblée nationale.
Mu ni Pastef ci législative yi, ñu bëri dañ ne est-ce que da woo làqatu ji, est-ce que amoon lu muy nëbb, est-ce que bëggul tey justice bañ dal ci kawam su fekkee ne si toutefois loxo yi dafa takk ci dara ak nu mu tamit. Gis nga tey takkal nañ ko li nga xamante ni moom moo di bracelet comme tout le monde.
Mais est-ce que loolu moo tax ñu takkal ko bracelet? Lu tax Farba takkal ñu ko bracelet? Lu tax Farba takkal ñu ko bracelet? Question laa la posé de.
Est-ce que dossier yi benn la?
Lu tax la Diop justice d'accusation mooy différence dossier? Ah, du ay fonds enrichissement illicite la, ay détournement, ay kii yooyu la, affaire xaalis rek de. Farba dafa rey ay nit. Farba da nga dégg ni Farba dañ ne dafa rey nit wala doon def coup d'état, da nga ko dégg?
Déedéet.
Kon lu ko teree ñu takk ko bracelet électrique? Bi nga defalee Mame Boye Diao mën nga far, mais comme Mame Boye Diao fa prêter allégeance.
Ismaïla Madior Fall tamit moom farul ak ñoom et pourtant dañ ko takkal
Mais loolu, mais parce que Ismaïla Madior Fall, xam nga juge magistrat yi foofu noonu, Ismaïla Madior Fall moo leen jàngal ñoom ñëpp. Xam nga Sénégal ni muy demee, yaa gën a xam li may wax. Man loolu dama ne la, bu fekkee ni ñoom dañoo bàyyi Farba, dañoo takkal waa ji bracelet Mame Boye Diao, moo nañ ko takkal Farba Ngom, moo nañ ko takkal, parce que chambre d'accusation ñoom ñoo wax ni ñoo ne nañ takkal bracelet kii Lat Diop de. Procureur bañ, parquet bi bañ. Parquet bi lu tax mu nangul Ismaïla Madior Fall loolu? Ismaïla Madior Fall ci juge la bokk, seen biir la bokk, ñoom i neen la. Peut-être dañu am ay kuréel seen biir, mais ñoom i neen la. Man loolu laa gëm. Ba léegi yaat la politique si biir, am na lu sûrement si biir, am na lu leer, yaa ngi sur roche. Loolu nit ñi xam nañ ko. Nit ñi, les gens dañu bëgg xam, ñu xam ne Sénégal dañuy réfléchir, duñu ay dof, ñun dañuy xalaat, ay xel lañ yor, dañuy réfléchir. Bu ñu xoolee ba gis, dañoo gis ni noonu la demee, ni mu demee nii moo tax mu demee nee. Parce que fu ñu takkalee Mame Boye Diao bracelet rek, mën nañ ko fa takkal Lat Diop. Lat Diop ñoom dañ Lat Diop bosom moo gën kaaw, Lat Diop moo gën a doy waar. Loolu takkaluñu ko Abdou Nguer.
Loolu moom dinaa ko laaj un juriste, parce que moi je me dis que ni peut-être poursuite yi moo dul benn.
Lan mooy différence poursuite yi?
Dossier Loolu moom Dinaa ko laaj Pape Amadou Mbaye, le grand juriste.
Lan mooy pour différence poursuite? Mais yow Lat Diop laa def si kaso bi ba léegi? Dañu booy bi moo ne moom da ko doon corrompre, ñu bàyyi booy bi mu dem, moom ñu jàpp ko. Booy boobu ñëw na encore ak xaalisam di ñu ne fondation xaw ma lan mooy joxe booy xaalis, booy yi topp ci Pastef, booy Pastef yi, booy doon xeex di leen jox fa kii mandat tabaski bi ci ku ne yow da nga ne corrompre woon encore.
Ah mais ku mu neex tamit def social.
Ok, ah bu fekkee boo nee da nga corrompre.
Sax bu la neexoon distribuer enveloppe tabaski.
Non, dama ne xam nga man waxuma loolu de, dama ne la xam nga yow da nga ñëwoon jiiñ nit ni da nga ko corrompre, ñu waroon laa teg loxo, parce que le corrompu ak le corrupteur yëpp la ñu war a téye. Ñu bàyyi yow mi nga doon corrompre, ñu bàyyi la, ki nga corrompre ñu dañ ko tëj ci kaso bi. Yow kay bu la neexee waxuma la séddale sax, waaye tasaare ngay def ma séddale. Ah comme mooy loolu, ku nekk koo xam da nga sa dossier dafa nekk en cours de justice, yaa ngi ci yoon, yaa ngi ci loxoy yoon. Yow maanaam kooku même suñ ko interpellé wul, booy boobu noonu, ah xam nga ni tey Lat Diop bu ñu koy entendre, booy boobu dafa war a taxaw. Vrai ou faux? Kon booy boobu mi ngi dossier mi ngi ci justice. Dëgg laa wala waxuma dëgg?
Oui.
Boobu mi ngi si loxoy yoon, booy boobu noonu ba tey, parce que peut-être bàyyi nañ ko moom mu libre, mais booy boobu tey bu ñuy woo Lat Diop, booy boobu dañ ko war a woo, booy boobu dañ ko war a entendre tey, maanaam dafa war a def confrontation ak Lat Diop. Loolu day am de, bu dee wala loolu du am, bu fekkee justice dina am. Waaw, loolu su waree am, kooku dossier am nekkul ci justice et kooku yoon war na ko mën a may mu am xaalis muy jël di ko jox ay anciens détenus politiques, ñaan ay fondation. Mais perte ñun ban Sénégal lañ nekk?
D'accord.